Wëndeelu Baay Faal na ngeen ci maandoo.
Di santit samay bokk yépp, ndax lii nga xam ne tey ñoo déparé ci kër ga, mbokk rek ko man ak dëkkandoo. Samay dëkkandoo rafetal nañ bis bi, samay bokk rafetal nañ bis bi, samay jigéen rafetal nañ bis bi. Koñ ba su fekkee ne diire na, bu ñëwee fii mu fees. Waaye nag fi ma joxe bis bi ak fi mu ñëwee dafa gàtt. Waaye nag maa ngi jox cant goo xam ne gii am na fu mu tàmbalee, waaye fa mu amul fu mu yem. Di ko sant Ndongo Sekk, nu ànd bu yàgg ba ay gone juddu ci, ba tey ñi di boroomi kër. Di leen sant, di leen gërëm. Man nag sama cant, bu ma santee sëñ Modou Kara ba noppi, ndax sëñ Modou Kara doomu aadama mënu koo fay. Xanaa kay dangay daw topp ci moom. Te it sëñ Modou Kara jëmm la joo xam ne ji kuy defare la, ku am fit, ku am xam-xam, ku bëgg nit. Ndax sëñ Modou Kara màggal ak Daaru Musti boo ko gisee danga koy yërëm, ndax doomu aadama yoo xam ne ji kenn ku ne daa bëgg a dem lalal la fi béréb, dalal la fa, door a dem toog. Loolu la ko Yàlla bindee. Jëmm ju baax a ngi ji, Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak ak wér. Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak ak wér. Soo gisee it ma jóg ànd ak sëñ Salim Mbàkke mii, Sëriñ Salim Mbàkke, Sëriñ Salim lañ ko tuddee. Ba mu tolloo ci war a dem daara, ñu jox ko sëñ Salim Mbàkke. Lu mu xam sëñ Salim ko xamal, fu mu dugg sëñ Salim ko fa dugal. Ba mu xëy ne ko kaay dem, ba Yàlla dogalee mu ne ko kaay demit, mu am daara jum am nekk fa ba ci yàgg Yàlla jële ko fa, ñu sampal ko daara cekkeen. Àdduna bépp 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 nag Bawal kenn sikkut sëñ Saaliw. Nit ku baax la, nit ku am ngor, nit ku am diine. Kon bu ñu àndee moom ñëw fii, danañ ko sant, danañ ko gërëm, di ko seereel itam lii mu ñëwee taxawee na fi taxawaayu Maam Mor Jaara. Ndax man day bi ma tolloo ci 10 at ak nangam la ma sama baay jël ne ma kaay jébbaluñ sëñ Bara. Bañ dee ba Mbàkke Bawol, màggalam Mbàkke xewar gi, ma ne ko bàyyi, mu ne ma ne ko man de su ma sañan nga bàyyi ma ma yem ci sëñ Seex, sëñ Baara mag la. Ma laaj digal, daan koy laaj sëñ Baara Xurije. Sëñ Baara ne ko ne Seex ak Moodu dañ yokk si fii, ma ñaanal leen ñu gudd fan. Loola gis naa ko. Xar yi nag bari na, ndax buñ nee sëñ Modou Kara, sa xel day dem ci sëñ Moustapha Guèye Yerwaay. Boo fa jógee sa xel dem ci sëñ Alassane Dia ca Ngaabu. Ñooñu ñëpp kenn ku ne dama doon ànd ak moom. Waaye sëñ Modou Kara mii nag jëmm la joo xam ne ji de maa ngi koy sant, maa ngi koy gërëm, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak ak wér. Saa bu ma ko gisee sama xol bi day sedd guy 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 guy. Kon nag sëñ Modou, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm, di ñaanal itam Mor Seck lii muy jëf mu jëme ko kanam, Yàlla may ko guddi gi fan ak wér gi yaram. Ndax tey keroog bu ñëwee ne ma yaa ma jàngal métier, yaay sama xalifa. Man day sëñ Modou Kara dama jox ak cat. Ma ne ko ah, lenn de xam naa ko, digaluma la nag man Modou nga def loo mënul.
Waaye lépp loo man def ko ci sa cant ak sëñ Modou Kara gi, doo ko rëccu. Te yaakaar naa ne rëccu amu ci. Kon ñu ngi lay sant di la gërëm, di ñaanal nga yàgg fi lool ak njaboot ak taalibe yi. Taalibe yi nag nañ jokkoo góorgóorlu te gëm sëriñ si, ndax nit ki kat mënoo ko ne yow laa yaakaar àddina ak àllaaxira, loo ma digal ma def, loo ma tere ma bàyyi. Te sëriñ bi boo ko gisee tey, bala nga koo gisati di déwén. Soo jëfee ci moom, bala ngaa jëfati di déwén. Ndax kii day sëyam laat de noonu na Tuubaa gii day ku fi ne war nga fi am pujëm nekk boo fi seere. Noonu na itam nit soo bëggee ne nit a ngi nii, na nga xool jëfi daawam ak jëfi renam, lépp di benn nit a ngoo. Soo bëggee di seet as gor, na nga seet waxi daawam ak waxi renam muy benn, as gor a ngoo. Loolu nag tase na ci sëñ Modou Kara mi. Wasalaam.
Lay la la Faal la la wëndeelu Baay Faal na ngeen ci maando.